Fi ñu ko fekk, Habib, ginnaaw bi ñu la nuyoo, tey lan nga ñu indil ci De quoi est-il le nom?
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Ñi ngi fii ci diwaanu Route de Boune. Route de Boune mu nekk tur boo xam ne yàgg nañu ko dégg. Askan wi yàgg nañoo jël oto ne maa ngi dem Boune, ñi ne maa ngi jaar Route de Boune. Tey boobule tur doon na loo xam ne ëlëmub nag xel, ndax it ña xam fa mu jógee bëriwut. Looloo waral tey ñu ñëw fii ci diwaanu banlieue bu Dakar, rawatina fi nga xamante nit moo dëkk ci Boune, bëgg a xool askan wi ba xam xam nañ fan la tur boobu jógee. Bu ko defee ñi ñuy gis la ñuy dem tasante ak ñoom, ñu laaj leen ba xam xam nañ ko. Ñu dem te ñëwaat.
Man de, wax dëgg Yàlla, route de Boune gi xanaa daanaka fi laa yoroo, ndax ñun bi ñu fi dëkk boobu fii amul sax tali, mbedd la woon, ay quelques clando ñoo fi daw. Waaye damay dégg ci mag ñi ñu ni grand place, maanaam li mag ñi daan def damee Seydina Limaamu jaar fa nuyu leen, fayuñu ko, bëggoon ku leen dalal. Nee na sëriñ bi daal di wëlbatiku daal ni buun gi du bun bune. Loolu moom dégg naa ci mag ñi di ko wax.
Gannaaw ba ñu jógee ci askan wi, ñu wax ñu ku ci nekk sa xalaat fan la turu Route de Boune bawoo. Dañuy dem ci moom mi nga xamante nit moo fi njiit li, mooy ki ñi gën a xamleek taarixu dëkk bi. Ñu dem dikkaat taxtaan ak. Jumaa ji nekk ci suñu ginnaaw di jàkka ji nekk ci biir réew mi, ci biir village bi nga xamante ni fii lañ ko seenee xam askan wi. Bayka moom njiit la fi di naayim bi, waaye tamit mooy porte parole lu dëkk bi. Bokk na ci ki nga xam ne moo ñi gën a xamal taarixu Boune. Li ñu bëggoon xam mooy taarixu réew mi, Boune, tur bi fan la jóge?
Buun mooy koo xam ne dafa bëgg, dafa gëj a lekk yàpp, dafa gëj a lekk yàpp. Léegi nag comme jur gi dafee bari woon, xeexu jur gi gaa jamante nag yi bari fi, bés bu nekk ndar nag daf fiy dee. Comme moo tax yàpp dafa daan bari. Nag yi dañ daan xeexoo bëccëg guddi, moo tax bés bu ne yàpp dafa daan am. Ñu naan ku buun, ku buun demal, ku bëgg a faj sa buun demal ci dëkk bi.
Ci yan at la?
Buun ñu ngi ko créé ci 1774. Loolu moo nekk ci la nekk fële ci IFAN.
Ban askan ñoo ko sos?
Ñi fi sos ñooy maami ñii toog, maami kii ay maam mi kii ay sitaat la ci moo ci ña ko fas, ña ko sos. Ndax si ki fi jëkk nekk chef de village daal mu ngi tuddoon Abdoulaye Dia. Ñoom Dia lañ sant. Mais ba mu fi nekkee daf fi nekk da yàgg, mu dëkk fi ak ñeneen ñu sant Fall. Ñu daal ñu daawul làkk tudd Haalpulaar lañu. Ñu sant Jàmmee ay seen i fa côté matériel yëpp ay lébu lañu. Ay lébu lañu, moo tax li ci ëpp daal moo mën naa la wax ne Haalpulaar ak lébu.
Mu nekk lu ñu mën a jàpp ci histoire Boune, ñu ngi ko sos ci atum 1774. Mu nekk kàddu goo xamante ne nii tey ni mu ko waxee, nit koo xam ne gëj nga lekk ab ndawal wala sax xiifoon nga ko, dañ la daan wax demal Buun, ndax dañ naan nit kooku dafa buun, maanaam ku xiifoon la, gëjën lekk ab ndawal. Suñu mbokk juufee ni Ibou Diouf moom xam naa ni waru cee mën a bokk bu baax a baax. Ci noonu itam la ñuy tëjaale li nga xam ne De quoi est-il le nom, di souhaiter mboole mu jullit un bon ramadan, ramadal karim. Mu nekk loo xamante nit yàlla nañ ci dugg ak jàmm, ñu génn si ak jàmm. Jërë ngeen jëf, ba beneen.
Bu set ma wax leen Habib Faye dafa waane tey nag lépp leer na, wax na ba tudd nee na ab ndawal. Séeréer bu dégg olof la, waaye léeg-léeg mu làkke ko nu ko neex. Muy nag gëstu bu am solo. Tooñ na leen Ibou, yéen juufeen yi, mais reportage bi quand même c'est très intéressant, am na solo, c'est très vivant, Malick.
Instructif, très intéressant. Dugg ci car rapide yi, parce que dem yëmbal route de Boune ba ñëw te duggoo car rapide moom vraiment macha Allah, chapeau jeune homme. Fi mu waane gi moom wax dëgg Yàlla wane na ko bu baax. Mais aussi ci.
Histoire, ñu bëri xamuñu woon ni Boune am na at yooyu, ndax 1774 lañ ko créé. Mu nekk un grand village lébu. Ñoom nag, li nga xam ne moom la ñuy kaas moo di ni population bi egg na 100 millions d'habitants, 100 000 habitants.
100 000.
Donc plus de 100 000 habitants war na mun a nekk commune, mais nekkul commune, ndax yeneen dëkk yi nga xam ne yëpp 2000 habitants la, dañ leen def commune. Mais aussi li ñu ñàkk ci way infrastructure de base dafa bëri: hôpital, marché, lycée, CM, loolu yëpp amuñu ko.
Très bien.
Donc dafa nekk vraiment gox bu nga xam ne war nañ ko gestuwaat bu baax.